Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal habsa wa safar.
Mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak jàkkaarloowaat ak yéen. Tey nag ñi ngi fii ci marché Ocass bu Touba ngir waxtaan ak ñi nga xamante ne rek ñoo di charretier yi ci waajtaayu màggal gi nga xamante ne rek moom lañ dënmal le 18 safar, di tombanteeg dimanche 2 août 2026. Ñu ñëw nag ngir waxtaan ak dawalkatu sareet yi fii ci garage wu Darou Mouhty ci marché Ocass bi, waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy rencontré bu màggal gi ñëwee, ci yoon yi nga xamante ne rek moo di yoon yu baaxul yi, waaye tali bi nga xamante ne rek parfois dañ ciy rencontré ay jafe-jafe ak yokkute paas yi nga xamante ne rek bu màggal gi desee une semaine rek ñu daal di koy yokku. Waaye waxtaan ak ñoom ci taxi yi nga xamante ne dañ koy fay ak jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy rencontré ci veille màggal gi. Xam naa dañuy ànd ak suñu cadreur bi rek dugg ci biir waxtaan ak ñi nga xamante ne rek moo di dawalkatu sareet yi, waaye waxtaan ak ki nga xamante ne rek moo di président wu charretier yi fii marché Ocass bu Touba, fi nga xamante ne rek mooy garage u charretier yi.
Waaw, ñoo ngi koy waaj rek gars. Waaw, màggal gaa ngi nii. Xam nga fii mooy Touba quoi. Xam nga fii màggal gi moom, waaw, mooy loolu. Gane yeeg yooyu noonu yëpp bu ñu ñëwee, xam nga ñu dalal leen. Saret yaa ngi nii, si saret dañuy nekk, fii la ñuy nekk si arrêt bi.
Waaw, wàccaay màggal gi, ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi war a jógee ay dëkki dëkk, war a ñëw fii Touba, war a màggal si. Ñaanal leen Yàlla indi leen si jàmm, ñu teral leen si jàmm, yóbbu ñu delluwaat seen i yitte si jàmm. Loolu rek lañ leen di ñaanal Yàlla suñu borom. Képp kuy màggal si, Yàlla la suñu borom dimbali ba nga màggal si jàmm, Yàlla sutural la ba nga delluwaat fa nga jóge woon.
Waaw, période bi moom léppay am, am na client, am na yóbbu bagage. Waaw, mais daal ñu ngi gis suñ bopp daal ci màggal gi moom, wax dëgg fa Yàlla am. Moo bokkuñu li ñu am période màggal gi moo ëpp. Màggal gi màggalu sëñ bi la, sëñ bi moo xewle, sëñ bu xewlee xewle yëppay ñëw, wax dëgg fa Yàlla am. Waaw, xew sëñ moom bu xewlee xewle yëppay ñëw. Màggal gi moom ci la ñu gën a gisee suñ bopp comme bu dul màggal gi daal.
Waaw, liggéeyu saret moom màggal kenn ku ne xam na ni dafay saturé, mais nag dana bokk ci li nga xam ne am na solo lool ci ñi koy def, am na solo lool aussi ci clients yi, parce que saret moom dafa am importance boo xam ci Touba mën na ni benn transport urbain amu ko wala boog bëriwut, parce que dana toll jamono boo xam ci màggal gi su fekkee suñu borom dimbale nu ci ba tawut ci biir màggal gi, Yàlla mën naa dogal xëy na kon transport bi xaw a am mën a am jafe-jafe. Mais su xasee ba taw rek jafe-jafe day am, te jafe-jafe boo amee am na ci yenn yoon yoo xam ni li ci ëpp doole daanaka saret yi leen ciy génne. Kon loolu day doon lu am solo loo xam ni il faut que doomu aadama yëpp xam ko, dox ci côté boobu. Te aussi secteur la boo xam ni li mu généré dafa bari, ndax bu nee la secteur la boo xam ne mi ngi toll ci 30 000 charrettes, 12 000 yi di ay fas, 18 000 yi di ay fas, 12 000 yi di ay ànd. Loolu secteur la bu am solo. Te dañuy def aussi, waaw, dañuy def aussi transport boo xam ni c'est interurbain presque, parce que ñun ñooy lëkkale mboolem transport bi ne ci dëkk bi. Te bu ñu demee ba màggal gi, jafe-jafe yi am dëgg-dëgg ci côté client yi ak côté transport bi dafay fluctuer, ndax bu dee oto yi ñi ci ëpp doole seen i client bu ñu wàccee péage bi, bu ñu wàccee péage bi wàcce leen, bu dee côté gare Dakar wala héliport, diggante yooyu nag saret yi leen dugal ci biir dëkk bi. Soo demee gare Darou Mousty, hôpital Cheikhoul Khadim la ñuy wàcce client yi, saret ñoo leen di mën a dugal ci biir dëkk bi. Loolu lépp day jouer rôle bu am importance. Te am na ci yoon yi ak gox yoo xam ni ak gox goxaat yoo xam ni saret rek fa mën a dem, oto du fa mën a dem ci jamono ji ñu toll, bu fekkee nag Yàlla si dafa taw surtout. Loolu moo tax man la saret ci biir Màggal Tuubaa day jouer rôle bu am importance boo xam ni ki fi dëkk rek moo ko mën a xam, ak ñun ñi nga xam ne ñoo jiite saret yi te di ci dox.
Ñuy yeb 150, 100 francs moom la ñuy yeb, mais xam naa ci kanam tuuti la ñuy jéem a yokku, ndax yoon bi metti na, ca ndox mi tamit bëri na daal ci fas yi, metti na ci fas trop. Mun ñoo ñàkk liggéey nag moom, ndax fi lañ dëkk, ndax nit ñi ñoo leen war a yóbbu di leen indi. Màggal Tuubaa lañ wax, Cheikh Ahmadou fi woote, ñu war koo fekk si quoi. Moo tax il faut que tamit ñuy liggéey di yóbbu nit ñi dem ak
Période màggal moom toujours foo ko fekk rek yokkum paas mënu cee ñàkk. Ndax lan? Ndax léeg-léeg nga daw ba yàgg ñu tourné la dëpp la ne fi nga doon jaar doo fi jaar. Donc loolu day avertir borom saret bi à tout moment, muy xool côté bi, distance bi mu jëm, mu xool paas bi. Mais yokkum paas lu mu bari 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 ci jamono ji ñu toll du romb 200. Te damaa xam ne Touba nag moom day dëkk boo xam ni ñoom xamuñu paas, xamuñu fay paas. Jëmmi dëkki Touba, population Touba xamuñu fay paas. Seen fay paas ba gën a rëy 100 francs la, te dañ koy rëyal a rëyal ba nga xam ni dañuy mel ni kuy fay junni. Te boo génnoon fii tey, fii nga jógee fii dem ba gare Darou Mousty, ça fait 7 kilomètres, nga ciy fay wenn 20. Te buñ la nee 200 ngay bëgg a rey sa bopp. Te kenn ku ne xam ne 7 kilomètres beneen dëkk boo ko mënoon a génne lu mu gàtt gàtt da nga fay 600 wala 700.
Donc bu la ci dee fay 100 francs wala 200, damay yaakaar ni possible pour nga mën koo fay, ndax départ fii ba station Darou Khoudoss jar na 100 francs, nga départ station Darou Khoudoss ba gaz Darou Mousty jar na 100 francs. Loolu jur kaas lu yomb la. Su màggal gi jàllee ñu dellu fa nekkoon, waaw.
Paas bi moom, Yàlla xam ne ni ñun ñii duñ yokk paas ba la 100 ba ñaar ba 200, loolu non, ndax ñun dañoo xam ne ñun si dëkk bi lañ dëkk. Dañuy xalaat ni yokk def paas 100 nekkul li gën, dañuy defal ngir Sëñ Tuubaa.
Parce que ñoom doo nga fii ne, ndax ñun ñii dañoo dëkk ci dëkk bi, mu màggal jotee ñi ci ëpp dañuy dem seen i kër màggal yi wala di ganali seen i gan. Ki des ci terrain bi nag mooy gan gi. Gan gi nag moom dara andiwu ko fi lu am koom. Yoonam newut ci sant le sëñ bi sëñ Tuubaa, yoonam newut ci sant le sëñ Tuubaa Yàlla, yoonam newut ci loolu. Daa jóge dëkkam di wut cim koom, nu mu def ba am koom rek a koy tax a jóg. Donc yow mi nga xam ne nag dajewoo ku dul moom, fexeel ba nga mën a paas ba dem rek. Leneen li ñu ci dolli tim, ñoom ñoo ñu ñëw te màggal si te dooni gan, ñu leen di sensibiliser. Kenn kum ci man di doon fi mu toll nii, bu dee ñëw nga, mën ngaa laaj yoon yi ngay jaar ba doo mën a réeral gan yi, parce que gan ñi fi ñëw nag léegi dootuñ ay gan nag, ndax at mu jot ñu ñëw te ñu bari ku ci ñëwut fukk juróomi yoon ñëw nga ñeenti yoon. Kon dëkk bi war nga koo miin, te ku ci ñëw xam nga yoon yi ngay daw. Ñi ci ëpp bu ñëwee xam nañ yoon yi ni daw. Kon donc ñoom kun réeral ñoo ko tey. Xanaa fan nga jël client bu lay yóbbu ci barab te foofa xamoo ko. Li gën nag, kenn ku réerati yaa ko tey, ndax ku jóge ci kër di màggal si yoralu téléphone def ci crédit, te ngeen bàyyi ni jigéen ñi def wooteel ma, wooteel ma moo dul ku war a dem fu mu xamut. Kuy dem fu mu xamut daa war a jënd crédit def ci téléphone am, bu leen jubee woo leen, wala mu wax ña muy dem ni leen maa ngi ñëw waaye awma crédit bu ma leen wooyee, soo ñëwee ñu woo la. Ndax ku réer rek fi mu toll yaa ko def sa bopp. Téléphone yaa ngi fi te ku laaj te doo réer. Réseau mënta manqué màggal, ndax gars yi jël nañ ci ay matuwaay yu mat, réseau du manqué màggal. Nan góorgóorlu ba am jom, képp ku ne fexe ba fa ngay dem nga yor numéro téléphone bu fa jëm, fexe ba mën a am crédit boo wootee, soo ko defee doo réer.
Wax dëgg fa Yàlla, dawal sareet màggal gi bu ñëwee benn jafe-jafe la ñuy am, mooy gars yi dañuy wàcce télé bi si yoonu suuf si, mu metti lool, mu nga xam ne la metti na trop si jur gi. Te ñun lii nii dañ ciy daan suñ doole di suturlu rek, lu ñu am yóbbu suñu waajur, loolu rek lañ si am, loo xam ni moom rek lañ si kii, ndax ñun ñii moom lii rek lañ xam, xamuñu def leneen lu dul liggéey jaamu Yàlla def suñ bopp.
Waaw, jafe-jafe yi metti na, mais nag sant Yàlla rek, ndax dëkk bi moom dëkku sëñ bi la. Waaw, ay xéewal dafay bëri trop, moo tax daanaka fi ñu toll nii mën nañoo sonn, waaye du lool. Yoon bi moo xaw a naqari ak maanaam bu màggal di jëm si daal, tali bi ñuy teel a wàccee, tekki bi ñuy teel a tekki, xam nga di jaar foo xam ne fi lañu war a jaar ñu tourné ñu, affaire yooyu daal mooy metti ci.
Jafe-jafe yi daal mooy lenn kese la, Abdou Lahad Ka mu defaral ñu suñu yoon yi bañ mañ see jaar. Xaas bi ñuy fayoo ko nii ñun ñu ngi nii sax màggal ñaar bay 6000 wala 9000 ba noppi tey yoon wi ñuy jaar ki mënu koo defar, waaw.
Mais fii moom ay tëli rek, xam nga tëli yi mooy loolu quoi, tëli yi boo am problème, gis nga ndox mi nii, ndox mi ak yooyu noonu, waaye saret yi mbaam yi dañuy sonn quoi fii tëli yi, billaa walaay. Waaw, jafe-jafe yi ni dund fii tey rek, gars yi dañuy ñëw fii dañuy laaj ay junni, xam nga dañuy daggaloo ay ticket te xam nga duñ ci defaat dara si tëli bi du lu baax. Tey jii yaa ngi suñu laab yëpp tekk nañ.
Waaw, instant yi daal heure bii ni màggal gi mën naa dox, waaye police yi bàyyiwul nu am jàmm. Waaw, dañ ni moom kuy liggéey te bàyyiwul la nga am jàmm, fa ngay liggéeyee mënoo faa liggéey, ndax jàpp na ne moom liggéey jàmm jàmm moo tax nuy liggéey.
Màggal gi ñun bokk circulation saret embouteillage bokku ci, circulation saret embouteillage bokku ci. Li nu ëppal solo ci màggal gi mooy bu ñëwee ba jub am mbedd ñu war a jéggi ci wàll bi delluwaat ca wet gële, maanaam comme ça nga jógee gare Daaru Xudoos ñëw ba war a jéggi pour ñëw marché, tali boobu mën na laa bàyyi nga jéggi ñëw marché, boo duggee ci marché bi côté boo wàccee mën a wàcc say client dem. Mais embouteillage moom saret bokku ci. Li wër jumaa ji tam kenn ku ne xam na ni duñ may ab saret mu fiy jaar. Li départ fii 20 ba 28 duñ may ab saret muy jaar ci tali bi, ndax kenn ku ne xam na màggal gi, ndax am na place yoo xam ni dara du fa dugal lu dul laissez-passer wala leneen la fay dugal, mais bu dul loolu jéggi ko jàll dong. Jéggi ko jàll googu nag Yàlla dogal na moom xeex nañ ci ban may nan ba may nan ñu ko, ñaan nan ko ba autorité may nan ñu ko, kon dana yomb ci loolu. Génn tim dugg ci mbedd dem ci kilifa kër kilifa wàccee bagage, loolu tim ñaan nan ñu ko ban may ñu ko. Kon li ci topp mooy ñu man fexe ba am yar ak teggin, du leneen, parce que saret moom ñaar ñi dong la, soit dañuy créer ay yoon di ca jaar, wala ñu mën a ñëw fekk ab tali boo xam ne intersection la ñu bàyyi ñu ñu jéggi. Te yoon yi ñuy créer ci la borom jakarta yi jaar, ci la borom taxi yi jaar, parce que ñoo bokk même style boo xam ni ci la ñuy liggéey ci màggal gi. Mooy dañuy fexe ba dugg ci mbedd yi ba wàcce suñuy client Dugg ci mbedd yi ma yóbbu client yi.
Dañuy jaar télé bi des fois bëgg a dem, mais tournée bi ñuy tourné nii tamit dafa teel trop. Waaw, des fois ñu tekk boo xamante ne si tamit day métti.
Taxi moom, képp koo xam ne chaque fin du mois yaa ngi fay taxe rurale, instant bi taxe rurale du seer ci yow. Waaye képp koo xam ne at mi yëpp doo ko fay, fu ne salaamaaleykum nga samp saw xel, saa su taxe rurale jotee heure bi dina jafe ci yow. Parce que nag ab dëkk ku fi ne am fi garage, am fi yoon, di ko kaas saa su ne, am na droit boo xam ne dafa war a nekk sa diggante ak mairie dëkk bi. Parce que mbedd yi nag mairie ko moom. Bu ñu fi bàyyee ñu fi rang di dem ak a ñëw, cela veut dire que dafa am taxe lu ñu war a rey. Ndax li nga xam ne taxe bi mi ngi koy fay, borom sar bi da koo war a fay, mooy droit de stationnement. Ginnaaw yaa ngi stationné ci barab rek, da nga war a fay droit de stationnement. Droit de stationnement boobu nag, boo ko fayut ba at mi jot, ñoom suñu jógee ba taxaw ci ko tëli bi di ko laaj, fu la gisee da nga leen ko fay. Non, taxi moom at mi yëpp 12 000 la, te fi mu toll nii bu la jàppee yaa ngi fay 10 000.
Waaw, maire bi dañuy laaj ay taxi, waaw, dañuy laaj ay communauté rurale, mais nag da teewul ñun ñi ngi fay, ñun ñu dëkk Touba ñi ngi jaayante pour fay. Waaw, non, métti na, méttiwul, ndax ñii ñëw nii moom ay 10 000 la ñuy fay ak, mais ñun ñu fi dëkk dañuy fay 1500 chaque mois quoi. Mais nag méttiwul loolu daal, waaye mënoon na ñàkk daal. Instant maagal gi moom comme maagalu sëñ bi la, mënoon nañoo defal xéewal rek ñuy daw. Waaw, comme bu maagal gi jàllee ñun dañ fay dëkk te dañuy fay, mënoon nañu di ñun ñu fi dëkk nii ñu ñuy xàmmee quoi, du ñu dimbali si côté, bàyyi ñu daal ñu liggéey. Ñi nga xamante ne dañoo maagal si gan ñi ngi séeréer léegi yooyu noonu, ñoom mën nañ di fay lu yem tamit, wàññi leen fay gi quoi, ndax fay gi day métti. Xam nga ku jógee dëkk ñëw ni cëpp nga fay ko 10 000 wala 12 000 quoi, tamit du jaadu, day xaw a métti ci moom. Bu yorul xaalis nga tekk ko quoi, loolu day métti trop. Waaw, te mën na ko fay bañ a am, mën na ko fay bañ a am, wax dëgg fa Yàlla, parce que day ñëw cëpp rek nga tekk ko, loolu xam nga dafa xaw a métti. Waaw, ñun ñu fi dëkk sax ñu ngi liggéey di fay mois, mais nag nañ yërëm suñu mbokki gan ñi quoi ñuy ñëw.
Li ñuy fay nii nag ñun moom bu bañu ñu koo fay, waaye tamit suñ ko fayee ba noppi te ñun fi ñuy jaar bokku tamit day xaw a métti suñu côté. Waaw, ñun moom mënuñu sax màggal ñu fay 9000 wala 10 000 ba noppi suñu yoon yi kenn mënu koo defar.
Ñu laaj ay junni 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 junni. Waaw, non, pour lii màggal la, màggal lañ fi ñëw, mais tëli yi dara baaxu si. Bu ñëwee tey tayal ko dem, yaa ngi gis ndox mi fii ni mel. Bu la neexee jëlal fii ndox mi, gis nga saret yaa ngi ni, mbaam mi dañuy sonn ba bëgg a dee, waaw.
Non, ñoom daanaka dañoo waroon a def ni saa bu weer jotee dañoo war di ñëw di laaj seen xaalis, ñu ko leen koy jox. Waaye ñoom événement événement la ñuy ñëw laaj junni demaat, moom événement ñëwaatee ñu laajee seen xaalis daal demaat quoi. Dañu koy dajale, waaw. Loolu daal laa xam ne moo nekk suñu jafe-jafe loolu.
Ñaata at ñu koy daw, ñaata weer ñuy dawal saret, ñaata weer, 12 weer nga koy dawal. Li war sa digganteeg ñoom defoo ko, saa soo dajeeg ñoom luñ soxla ci yow def ko. Ndax nit ki bëggee am devoir am day def ay droit am. Waaw, bala ngaa mën a laaj sa devoir da ngay def say droit. Da ngay dégg nit ku naan la tëli yi nangam, tëli yi nangam, defarun fii, defarun fee, te yow sa ñaar dërëm demul fan koy defaree. Kañ lañ koy defar? Duñ ko defar. Ñañ ne fee di defar, liy jóge ci ñun ñooy dem ca ñoom ñu man di defar. État am ci jëmi boppam mi laaj xaalis, li muy defar moom état ci taxe route la koy jëlee pour mën koo defar li mu bëgg a defar Sénégal. Mais bu amul taxe du dem. Kon taxi nag, képp ku ne ci dëkk bi wala nga ne ci Sénégal, taxi daf laa war. Ñun suñu taxi nag du leen, mooy droit de stationnement. Fi ñuy stationné la ñuy fay, te fay ko yomb na. Bëccëg 10 dërëm ku ne war na ko man, bu dee mbaama bëccëg 5 dërëm ku ne war na ko man. Nanuy fexe ba lijjanti loolu ba li ko def. Bu loolu mënta am, leneen li nga xam mooy suñu problème mooy saa suñu dajeeg ñoom dinañ leen fay. Ndax nii ñuy def borom bitig yi, taxaw ci borom bitig ni ko da nga fay 30 000 wala 40 000, loolu lu mu doon? Loolu patente la. Lu tax borom bitig bi di ko fay? Loola nag mooy danoo ku ci fayoon normal kenn du la kar. Nit ki bu nekkee ci dëkk bëgg a jot droit devoir am, dafay def ay droit am. Boo defut sa droit, sa devoir doo ci jot, te ci coono ngay dëkk. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant baax tey sant waa Rafah TV, di leen xamal ni daal lii bokk na ci sensibilisation bi nga xam ni dana permettre clients yi ak gan ñi ñu góorgóorlu ci màggal gi ba Yàlla def ci jàmm. Yàlla na suñu borom dimbali daal ban tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Mbokk internet Rafah TV, tey lii leen leen indiloon mu nekkoon rek dawalkatu sareet yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci marché Ocass bu Touba. Ñu ñëwoon doon waxtaan ak ñoom ci waajtaayu màggal gi ak jafe-jafe yi nga xamante ne rek moom la ñuy jànkonteel ci liggéey bi. Ñoom nag li ñu daal di dénoncé rek moo di yoonu yàqu yi nga xamante ne rek ñi ngi koy jànkonteel, waaye tamit daal di nañuy wax jëmale ko ci commune bi li nga xamante ne rek moom la leen di fayeku ci ay taxi. Ñuy wax ne rek da leen koy xaaralee at ba at, mu doon loo xamante ne dafa metti loolu ci ñoom. Ñoom kat ñi ngi ñaan rek ñu leen koy fayeku chaque fin du mois. Li ñu daal di xamle rek loolu la, waaye président bi nga xamante ne nag moo leen jiite daan na leen di jox ay conseil rek, di leen xelal ci màggal gi nga xamante ne moom lañ dën maal, ngir ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, gën a wone un bon exemple, te xam ne lii nga xamante ne rek moo di màggal gi, ku ci nekk rek da nga cee war a def li nga xamante ne moom la sëñ bi santaane. Ñu mu nekkoon nag reportage bi ñu leen indiloon.
Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar.
Amaani ala maahil maal habsa wa safar.